أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk julliti, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñu ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami. Tey ñuy jël al uslub al thalis asara, muy fukkeelu méthode ak ñett bi waa Quraysh jël pour baare liggéeyu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yoon woowu ak doxalin woowu mooy mulaaxaqatul muslimiina xaarija Makka wa taxriid alayhim. Waay waay, comme jéem ngeen pexe yépp sottiwut, deltuwul ginnaaw, teggiwul tànkam, kon na ngeen fexe comme am na ñu daw ci ñoom génn biir Makka, na ngeen leen fekki fu ñu mën a ne ci àdduna bi, ngeen fekk leen fa, jaxase leen ak fa ñu làqatu, yàq seeni der, lu mu laaj rekk ngeen def ko ci ay pexe ba ñu delloosi leen ci biir dëkk bi, ñu jébbal leen leen, ngeen faat leen wala ngeen tëj leen. Fa indama haajara baadul muslimina ila najaasi, ba lenn ci ay jullit dundee ca Màkka lu mel ne jahannama, lu raw safara, ci ay metite ki mbugal. Gaa ñi ñëw nañ wër Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko nu nuy def sonn nan, mu ne dem leen ca Najaasi. Buur la woon bu dëkkoon Éthiopie. Mu ne leen gëm na Yàlla te du tooñ te du nangu ñu tooñ nit foofu ca wetam. Kon génn leen ngeen dem làqatu ji foofu. Ñu daa dem nëbbatu ji ca Najaasi, ñu defa ne yëf yi jeex na. Yéeféeri Màkka arsalu xalfahum man xaawala lixaaq bihim. Yéeféeri Màkka dajale nañ li ñu yor, jël ci seeni kàngam ay nit, ne leen na ngeen dem ngeen fekki leen fa ñu làqatu qabla al ubur ila al xabasha. Dem leen ngeen fekki leen, dabi leen leen, na ngeen leen dab, bu ngeen leen dabee ngeen indi leen, baax na. Su ngeen leen dabut ngeen yegg ba ca buur ba wax ko ñii li ñu nekkee, yàq seeni der, jaxase leen, wax lu amut, tam leen dëmm, ba ñu delloosi leen ci dëkk bi, ñu mën a jëflante ak ñoom. Waaye ndama istaqarru bil xabasa, bañ demee nag ba sax fa, ba ñu yëg ne ñii kat làqatu nañ, seen nombre ngi bëgg a bari, ñu daal di yónnee nag ñoom waa Qurays di sàkku buur bi mu jox leen seeni mbokk ya fa làqatu ak jullit ya fa làqatu. Foofu tamit dañoo tëral ay doxalin, jël ay moyen, dajale or bu bari ak ay takkaay, dajale alal ju bari, ay waruwaay yu bari, ci ay gëléem ak i fas, dajale alal juy wax ak ju dul wax. Pour lan? Pour fekki leen rek, pour na leen buur bi, na buur bi gis alal ju bari jooju, mu bënni bëtam, daal di jébbale jullit yi pour ñu mën leen a faagaagal, pour ñu mën leen a rey. Mbokk yi ci Yàlla, kon lii ay mbir la yoo xam ne lu yàgg ci àdduna la, ay mbir la yoo xam ne yu yàgg ci àdduna yuñ fi fekk ci ay méthode, ci ay doxalin, ci ay pexe yu noonu Yàlla yi yàggalal ci àddina bi yépp nag. Daanaka dañuy wax ne démb daa nuroog tey, wala tey daa nuroog démb. Tey bu ngeen gisee àddina bi, fu jullit dëkk Fu jullit juddoo, fu jullit yaroo, fu jullit màgge, xëy ne day wooteel Yàlla, ñu indi la jafe-jafe, takkal lay pot, neexal la. Boo nanguwul ñu duma, boo nanguwul ñu tëj, boo nanguwul ñu rey. Bu la Yàlla defee nga rëcc génn, ñu def mandat d'arrêt international, terroriste la, islamiste la, fondamentaliste la, nangam ak nangam, diaboliser la, yàq sa der ci àdduna bi. Waa ba boo fekkoon ne sax ci ab koñ nga dëkk, soo génnee doo mën a dox say tànk, doo mën a siggi, ndax da ngay sëgg rek, ndax yaa ngi naan xel yeeg xol yeeg lépp ak bët yëpp yëpp ci yow la, ci yow lay xool. Loolu moo doon méthode Quraysh ci démb, loolu mooy méthode yahuud yi, loolu mooy méthode nasaraan yi, loolu mooy méthode noonu Yàlla yi tey ci àddina. Keroog ba jullit ñi sonnee ca Màkka, gàddaay jëm ca Éthiopie, ca Najaasi, dañoo jël alal ju baree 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 bari ci ay or ak lu mu mën a doon, daal di koy dem di ko neexal buur bi. Biñ ñëwee, buur bi laaj leen ñi lan lañ def, ñu fen seeni fen yu rëy. Comme buur bi ab nasaraan la woon, ci diine Isa la nekkoon, ñu ne ko dañuy diaboliser, ñu ne ko jullit ñi kat dañuy gàkkal Isa ak yaayam. Allahu akbar, dañuy gàkkal Isa ak yaayam. Mu woo jullit ne leen: yéen lan ngeen di wax ci Isa? Lan ngeen di wax ci Mariama mu sell mi? Jaafar de ko ñun de waxuñu ci moom lu dul lu suñu borom wax, lu dul liñ suñu yonent indil, ne Mariama ku sell la, ku sange la woon, Yàllaa ko may doom bu jigéen, doom bu góor, ci baatu kun fa yakun, muy Isa, mu daal di nekk. Inna masala Isa inda Allah ka masali Aadam, xalaqahu min turab summa qaala lahu kun fa yakun, alxaqu min rabbika fala takunanna min almumtarin. Keroog Jaafar tenir na fa discours boo xam ne yéeféeri Màkka torox nañ, Amr lañ yónni woon torox na, am na gàcce. Keroog discours bi dugg na ci buuru, ci xolu buur bi Najaasi, ba mu daal di jooy. Loolu sax tax mu dugg ci lislaam. Moo tax keroog ba mu faatoo, ñu ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Najaasi de faatu na. Mu daal di génn Màkka ànd ak saxaaba yi, daal di koy jullee salaatul ghaib, julli néew bu fekke wut. Kon doomi ndey yi, li mooy lislaam, li mooy woote Yàlla bi, li mooy woote Sayyiduna Muhammad, li mooy liggéey bi. Mooy fi mu daan jaar rek lay jaar. Ñii dañuy gas rek, ñii di suul, ñii dañuy wax rek, ñii di suul, ndax bëgg ñu liggéeyu Yàlla bi jàll. Ndax bu jàllee àddina bi ñëpp nekk ci jàmm, àddina bi dootul am kenn ku ñuy jaamu ku dul Yàlla, du amati ku ñuy roy ku dul Seyduna Muhammad. Loolu lañ bëggut, loolu lañ lànk. Moo tax képp ku jóg ne laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ñu ne du fi. Képp ku jóg ne Yàlla nee na, ñu ne déedéet. Képp ku jóg ne kaa la ñu liggéeyal Yàlla, ñu ne dagg leen ay tànkam wala dagg leen làmmiñam, bu mu ko fi waxee wala bu mu ko fi doxee wala bu mu ko fi jëfee. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla tabaraka wa taala sutura bu sax daa iman fu ngeen mën a toll. Yal na Yàlla suturaal leen, yal na Yàlla taxaw leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen. Waaye waaye ginnaaw sunu bakkan nii ñu bokkee ci groupe bi te gisante wuñ, xamante wuñ, ñu ëpp ci ñun, yal nañ Yàlla boole noonu ak sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ci aljanna firdaws. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.